Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di sàkk ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu sal suñu ay bakkan ak suñu ñaawteef fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaaraka wa taala. Di seere ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di seere ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ak neen la. Waaye yoon bi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu jikko la, wala ci wàllu mu mën ci doon, loola rek a di jub, ba lu wuuteeg loola rek ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yi ñuy sos gannaawam, ñu ko tuddee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalewu ko, indiwu ko. Loola ak réer la, loola ñuy tuddee bidaa. Nee na sawara la yóbbu boroomam bu sa génnut, waliyaasu billah. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a tàmbali saar wi di suratul Qalam. Ñu koy defee saa su ne, dawal laayaat yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi, moom lañu bëgg a jàngat. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Nuun wal qalami wa maa yasturuun. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Wa inna laka la ajran gayra mamnuun. Wa innaka la ala xuluqin caziim. Fasatubsiru wa yubsiruun bi ayyikumul maftuun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabiilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadiin. Falaa tuti'il mukaddibiin. Wadduu law tudhinu fayudhinuun. Wala tuti' kulla hallaafin mahiin. Hammaazin mashaa'in binamiim. Mannaa'in lil xayri mu'tadin athiim. Utullin ba'da dhaalika zaniim. An kaana dhaa maalin wa baniin. Idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiirul awwaliin. Sanasimuhu calal xurtuum. Innaa balawnaahum kamaa balawnaa asxaabal jannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin wa laa yastathnuun. Fataafa calayhaa taa'ifun min rabbika wa hum naa'imuun. Fa asbaxat kassariim. Fatanaadaw musbixiin an igduu calaa xarsikum in kuntum saarimiin. Fantalaquu wa hum yataxaafatuun allaa yadxulannaha alyawma calaykum miskiin. Wa gadaw calaa xardin qaadiriin.
Falamma ra'awha qaalu inna ladaalluun bal naxnu maxruumuun. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lawlaa tusabbixuun. Qaalu subhaana rabbina inna kunna zaalimiin. Fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalaawamuun. Qaalu yaa waylanaa inna kunna taagiin. Asaa rabbunaa an yubdilanaa xayran minhaa inna ilaa rabbinaa raagibuun. Kadaalika al'adaab wa la'adaabu al-aaxirati akbar law kaanuu ya'lamuun. Borom bi tabaaraka wa taala yambale ci waxtu wi loola di laaya 33. Comme niñ ko waxee léegi ci saar wi di suratul Qalam, noonu la saar wi tudd, comme niñ koy faral di waxee saa su ne ci saari alquraan yi ak seeni tur. Njëkk a xam ne turi saar yi tawqiifiya la, maanaam ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko noona, waaye bariwaat na looy gis saar wi aw turam danga koy fekk ci biir saar wi wala ci laayat yi jiitu ci saar wi. Borom bi tabaraka wa taala ci laayat yi jiitu ci saar wi dafa waat ci alqalam, bam ne wal qalam, muy xalima, ñu tuddee saar wi surat alqalam, surat alqalam. Boroom xam-xam yëpp dëppoo ne saar wi makkiya la, maanaam dafa bokkoon ci saar yi wàccoon ca Makka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay. Borom bi tabaraka wa taala ubbee saar wi nuun wal qalami wa ma yasturuun. Boroom xam-xami tafsir yi di ñi seen xam-xam màcc ci tafsir téere borom bi tabaraka wa taala wuute nañ ci wax ji borom bi tabaraka wa taala wax nuun, ana lan la ci jublu. Nuun araf la ci araf yi ñu tudde al xuruf al hijaiya ci làmmiñu arab, muy alphabet arab nuun. Waaye ana lan la jublu ci nuun jooju? Ci loola la boroom xam-xam tafsir yi wuute jëm ci ay wax yu limu, waaye lañ sa tànn ak li ci boroom xam-xam yu bari tànn mooy ne nuun fii nii dafa mel ni rek yeneen saar yi borom bi tabaraka wa taala ubbee noona, ndax alquran borom bi tabaraka wa taala ci ay saar yu limu ubbee na ko ay araf, alif laam miim di ñetti araf, ubbee na saar ci benn araf comme nuun, jiimi ak saad ak qaaf, ubbee na ay saar ci ñaari araf comme xaamiim, saar yi ñëw ci xaamiim, ubbee na ay saar ci ñetti araf comme ni leen wax léegi ci alif laam miim wala alif laam raa, ubbee na saar ci ñeenti araf alif laam miim saad, alif laam miim raa, ubbee na aw saar ci juróomi araf xaamiim ayn siin qaaf kaaf haa yaa ayn saad. Loola ñu bari ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci buñ koy tafsir ne allahu a'lamu bi muraadihi min dhalik, borom bi tabaraka wa taala rekk a xam la mu jublu ci nii mu ubbee saar yi. Lan moo tax mu ñëw rek ne la nuun wal qalami wa ma yasturuun, ñu delloo xam-xami loola ci borom bi tabaraka wa taala.
Ku si mel ni al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala, Yàlla mayoon ko lool ci tafsir téere borom bi tabaraka wa taala, borom Adwa al-Bayaan, mu jëm ci ne borom bi tabaraka wa taala da koy def ngir li ñu tuddee ijaaz. Ijaaz mooy lottuloo arab yi nga xam ne dañoo tolloon ci jamono ci wàllu éloquence ak mën a wax ci làmmiñu arab ba jàpp ne kenn dàqu leen a wax. Borom bi tabaraka wa taala indil leen alquran ji mu jaaxal leen lool, jommal leen. Borom bi tabaraka wa taala yeesaay ci ay saar muy ubbee araf yi ngir won leen ne pourtant làmmiñu arab wi ngeen wax ak alquran ji nga xam ne ci làmmiñu arab laa ko wàcce bi lisaanin arabiyin mubin, ci araf yi la toftaloo. Buñ ko nee nuun mu taxaw di déglu, ñu ne ko wal qalami wa ma yasturuun. Kadalika al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala di wax ni boo delloo ci saar yu bare bare bare, borom bi tabaraka wa taala bu indee araf yooya lam say teg mooy wax ci téere bi alif laam miim dalika alkitab. Maanaam bariwaat na wala lu ëpp ci saar yooya bu la indilee araf yooya rek ci alquran lay njëkk a wax, delloo la ci alquran. Ba tax na kon mu ne da leen doon lancer défi, lot loo leen ci ñu indi lu mel ni alquran, wala ñoom ñu mën a wax wax ju mel ni alquran. Borom bi tabaraka wa taala def na leen ko ci alquran yépp, mënuñu ko. Mu ne leen indi leen sax fukki saar rek bi ashri suwari, ñu lott si. Mu ne leen wenn saar sax indi leen ko rek, saar wu mel ni saari alquran yi, mënuñu ko. Ba sunu jamono ji ba àddina di tukki amul kenn ku mën a nose mbaa nga indi lu mel ni alquran. Bal ña ko jéemoon lañu indi ci ay wax, ay ree la daan def nit ñi, ay ree la daan def nit ñi, wuuteeg alquran ji nga xam ne saa soo ko jàngee mu mel ni lu bees ci sa dégg-dégg, même boo ko déggoon 100 yoon wala 1000 yoon, mais saa suñ ko jàngee rek mu gën laa jaaxal. Kon loolu alquran rek, waxi borom bi tabaraka wa taala rek moom moo mel noona. Kon saar wi da ko ubbee ci nuun, mu teg ci wal qalam, mu waat ci li nga xam ne mooy xalima. Ñu bari kadalika ci ahlu tafsir di ñi firi téere borom bi tabaraka wa taala, tàmbale ci saxaaba yi ba wàcc, firi nañ ko ne mooy xalima ji nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala njëkk a bind. Ba mu ko bindee mu digal ko na bind, na dawal mboolem lu nar a xew ci àddina ba àddina di tukki. Ci la xalima jooja daldi dawal ci allawxul mahfuz, mooy àlluwa jooja nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo sàmm mboolem lu nar a xew ci àddina ba àddina di tukki, xalima jooja bindoon na ko, bind na ko, Yàlla sàmm ko. Kon am ci mufassirun ñu jëm ci ne xalima jooja la borom bi tabaraka waat fii ne wal qalami, waat naa ci xalima ji. Am ci ñeneen ci borom xam-xam yi ñu jëm ci lu gën a yaatu loola. Nee na ku mel ni al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ci tafsiram ji ñu tiim, mu ne yuqsimu taala bil qalam, mu ne borom bi tabaraka wa taala ci laay ji dafa waat ci xalima. Wa huwa ismu jinsin shaamil lil aqlaam allati tuktabu biha anwaa al ulum. Mu ne nag xalima fii jins la, maanaam dafay ëmb mboolem xalima yi, Mën nga ne lépp luy xalima borom bi tabaraka wa taala waat na te mooy plume, mooy li ñuy bindee, lépp lu ñuy bindee te ñu siy dawalee di ci bindee mboolem luy ay xam-xam, lépp luy xam-xam xalima yooyu ñoo koy yaxal, ñoo koy bind. Mu ne wa yusattar biha almanthur walmanzum, ñu say dawalee lépp luy wax, moo xam ay wax yu ñu nose la, muy almanzum, muy way yenjaan way ak poésie, wala sax manthur, wax ju ñu wesaare rek, wax joo xam ne wax la rek kenn nosewu ko, ci xalima yooya lañ ko daan saxale, xalima yooya lañ ko daan saxale ba jamono ji, ba boo bëggee sàmm dara nga bañ koo fàtte nga dal di koy bind am foo ko teg. Loola sàmm gi muy sàmm xam-xam, mu ne moo tax borom bi tabaraka wa taala waat ci xalima, ndax borom bi tabaraka wa taala ci lépp lu mu waat rek dafa nekk lu mag loo xam ne jaam bi daf see war a dellu di si xalaat lan moo tax Yàlla waat ci nàngam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy waat ci ay mbindeefam, moom moo am sañ-sañ di waat ci lu ko soob, waaye lépp lu mu waat rek am na njëriñ gu mag gu doxañu ci gannaaw loola. Waaye nag dafa laaj ci nit ki muy dawal am xelam di ci xalaat. Moo tax mu ne wa dalika anna alqalama wa ma yasduruuna bihi min anwaa'i alkalaam min ayaati llahi alazima. Mu ne kon li waral loola mooy ndax lii di xalima ak mboolem li muy bind dafa bokk ci kiimaanu Yàlla yi yu yéeme yi. Borom bi tabaraka wa taala moo xamal doomu aadama, moo ko jox xam-xam, xalaqa al insaan allamahu al bayaan. Borom bi tabaraka wa taala moom mi bind doomu aadama jox ko xam-xam, jox ko éloquence ak muy mën di wax, moo tàggat doomu aadama, tàggatal ko lii di xalima joo xam ne dina ci mën a saxal xam-xam booba. Lan moo tax tey ñuy toog bay mën a yër ay téere yoo xam ne ñoo ngi ko bindoon ci ay siècle yu yàgg yu ñu jiitu, nga mën a dellu tey ba ñu mën la ko tijjil la manuscrit bii day nangami siècle la am, ana ña ko yaxaloon, ana ña ko bindoon. Waaye pourtant xam-xam boobu sax na ba léegi. Borom bi tabaraka wa taala bàyyi ko fi. Kon moom moo tàggat doomu aadama bi ci loola. Moo tax mu ne allati tastaxiqu an yuqsima allahu biha. Kon looloo tax mu ne mu yey borom bi tabaraka wa taala waat ci lu mel noonu. Borom bi tabaraka wa taala bu waatee ci xalima, dayo booba la xalima am. Ci lan la Yàlla subhanahu wa taala waat? Ndax saa su ne comme dinañ ko waxee, bu waatee rek am na lu muy bëgg a wax, loolu ñu tuddee al muqsam alay. Waaye balaa ñu ñëw ci al muqsam alay, ñu xam ne comme niñ ko junjee léegi, moom borom bi tabaraka wa taala moom rek moom moo am sañ-sañ di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam. Ci alquran ji waat na ci lu ne, waaye moom mbindeef, moom jaam bi amul sañ-sañ di waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax amul lenn luy màgg ci kanamam bay tolloog Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ci Yàlla rek la war di waat. Ba ci la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Képp kuy waat ci yéen na waat ci Yàlla, képp kuy giñ ci yéen na giñ ci Yàlla subhanahu wa taala mbaa mu noppi. Bul waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax boo waatee ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xalafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak. Képp ku waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala weddi na Yàlla, bokkaale na ak Yàlla subhanahu wa taala. Ndax amul lenn yow jaam bi lu war a màgg ci sa kanam Ba nga koy tudd di ko seedeloo loola ngay wax baraw borom bi tabaraka wa taala. Ci Yàlla rek nga war a waat, waaye it booy waat ci Yàlla na fekk la ngay waat mu nekk dëgg. Kon jullit bi war a tënku ci loola. Bu gisee ci Alquran borom bi tabaraka wa taala di waat ci ni mu waatee fii ci alqalam, waat ci wal ASR, waat ci wal duha wa shams ila axiri, loola lépp lam say jëlee mooy ne moom borom bi tabaraka wa taala am na sañ-sañ ci loola, waaye moom jaam bi déedéet, moom daa am lu ko sant, daa am lu ko yenenteem sallallahu alayhi wa sallam digal. Ba mu déggee gaaya di waat ci seeni baay, mu ne leen laa taxlifu bi abaikum, indi xadis bañ leen waxoon sànq, man kaana xaalifan, bu leen waatati ci seen baay. Kon moo xam ci sa baay ngay waat, wala ci sa sëriñ, wala sa geñ ak doom, ak geñ ak baay, wala sa bakkanu doom, wala lu mu mën ci doon ci li nit ñi di waat. Ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sax kenn du waat ci moom, ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du waat ci moom. Kon bi borom bi tabaraka wa taala waatee ci xalima wa ma yasturuun, ak mboolem la ñuy dawal di ko bind, yasturuun, mboolem la ñuy yaxal ci xalima yooyu, ci lan la waat? Mu ne ma anta bi nicmati rabbika bi majnun, waat naa ne lii ñu lay tuumaal ci ne dangaa dof, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko dof de, doo ab dof, ànd ak li la borom bi tabaraka wa taala xéewale. Al allaamatu Saadi ne kon ci li mu waat ala baraati nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mimma nasabahu ilayhi a'daa'uhu min aljunun. Borom bi tabaraka wa taala dafa waat ci sori gi ab yenenteem sori ci lii koy noonam di tuumaal, di ko takkal naan ab dof la. Lu ne tuumaal nañ ko ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ ab dof la, nee nañ jibarkat la, nee nañ gisaanekat la, nee nañ woykat la, lépp rek ngir lii mu indi wooleen ci, te mooy ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko moom kese, bañ ko bokkaale ak dara. Ndax lu jiitu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen woo ci loola, du loola lañ ko daan wax. Musuñoo wax ne daa dof, wala au contraire, dañoo noon moom ci ñi ëpp xel ci ñoom la bokk, ñi gën a wóor ci ñoom la bokk. Al amin sax lañ ko daan tuddee avant muy am 40 ans, ndax si ñoom foofu la juddoo Màkka, yaroo fa, ñu xam ko, xam kóoliteem, xam dëggoom, xam ay jikkoom yu rafet. Ba nii ko Yàlla yónnee bi mu amee 40 at, Yàlla yónne ko ci ñoom, mu wooleen ci ak jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Te loola ñoom nee nañ mënta nekk, ndax ñoom ay xërëm lañu xam, foo tourné ay xërëm la yu ñuy jaamu. Moo tax ñu tuumaal ko léegi ak ndox nekk, moo tax ñu tuumaal ko ak ndox. Borom bi tabaraka wa taala ne leen nag doxul. Mu ne fa nafal junuuna bi nicmati rabbihi alay, borom bi tabaraka wa taala dàq lii di ak ndox ci moom, ndax xéewal bi ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Loola mooy bi nicmati rabbika, li ko Yàlla subhanahu wa taala xéewal, wa ixsaanihi xaytu manna alayhi bil aqli al kaamil, xéewal bi ko Yàlla subhanahu wa taala defal ci rafetal gi mu def jëmale ci moom, ci jox ko xel mu mat sëkk, ci ñu ëppoon xel ci ñoom la bokkoon, ba mu ëppoon xel ci ñoom. Xaytu manna alayhi bil aqli al kaamil wal ra'yi al jazm wal kalaam al fasl, Yàlla subhanahu wa taala jox ko xéewal gu màgg ci kàddu yi mu wàcce ci moom, muy kàddu borom bi tabaraka wa taala, alladi huwa axsanu ma jarat bihi al aqlaam, wax joo xam ne mboolem lu xalima mësa bind rek, xalima mësa bind wax ju mel ni waxi borom bi tabaraka wa taala ci ngëneel ak màggaay. Mu ne ko wa inna laka la ajran gayra mamnun, muy dalal xelu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tasliya, maanaam ci lii, maanaam coono yiñ ko teg ci wooteem bi nga xam ne seenug lor màggoon na lool ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lori làmmiñ ak lori jëf. Lori làmmiñ ci kàddu yi leen wax sànq ne daan nañ ko ko wax, naan kii dof laak, kii waykat la, njibarkat la, gisaanekat la, ila axiri, ak ci lori yaram. Yamuñu woon ci di wax rek, waaye daan nañ sax di ko lor ci aw yaram. Nit fekk na ko mu sujud di julli sa wetu Kaaba ga, mu dem fekk gëléem gu ñu reen, mu jël déchet yaag mbaq yaag yépp ñoo sotti ko, fekk mi ngi sujud, fi mu sujud di julli. Yëkkatiwul sax boppam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jéem a xam kan la ak ku ko def, bal doomam ja Fatima moom moo ñëw ngir raxas loola ci kawam. Nit fekk na ko fa muy julli, mu xoj ko ba koy bëgg a rey, ba Abu Bakar moo dox digganteem ak moom, moo leen tàqale, ba pare naan leen: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ndax waaw, koo xam ne moom deful dara lu dul ñëw ne moom daal Yàlla di boroomam, Yàlla rek lañu war a jaamu, ndax loolu moo tax ngeen bëgg koo rey? Mu dem ba sonn lool ci aw nitam, foo xam ne fa la juddoo, ay mbokkam lañ. Mu génn fa dem ngir wuti wàllu wala ñoo xam ne xëy na dinañ ko gëm, muy Taayif. Taayif mbir ma gën a tar foofa ci moom, ñu boole kook ay dof ak i xale koy sànni ay xeer, ba mu sonn fa lool. Ba bi muy ñibbisi jóge Taayif di ñëw Makka, presque ay 100 kilomètres la, malaaka bi Yàlla subhanahu wa taala yónni ko, yabal ko, ne ko ndigalam rek moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Makka lii ñu ko def nii, na si joxe ndigal rek, ñaari montagne yi nga xam ne, montagne yi nga xam ne ñoo tiim Makka, ndax Makka xur la, xur dafa suufe, ay montagne ko wër. Al Akhshabayni, ñu dajale mu ñu tànc leen daal, maanaam ñu dajale montagne yi, ñu tànc leen ñoom ñoom mbugal leen. Malaaka bi mu ko waxee loolu, xam ngeen lan la ko tontu? Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla na nga jéggal sama nit, ndax day dañoo xamut, dañoo xamut moo tax. Maanaam moom am na gis-gis bu mu am ci ñoom, ne xëñ na bu ñu demee ba xam, li ñu nekk dinañ ci génn. Ña say tuub dinañ tuub, ña sa tuubul it amaat na borom bi tabaraka wa taala génn ci seeni njaboot ñu la gëm yow Yàlla subhanahu wa taala, di la jaamu yow kese, duñ la bokkaale ak dara. Gis-gis boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci ñoom, te noonu la amee. Ñu si bari ci ñoom tuub nañ, ba ña sa tuubul it seen njaboot ñu bari tuub nañ. Abu Jahl ak lor yi metti yi mu ko daan lor, doomam du saxaabi di Ikrima, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom Alwalid mi nga xam ne ci laayat yi ñëw am na ci boroom xam-xam ñu ne moom la si borom bi tabaraka wa taala jublu. Borom bi tabaraka wa taala wax ci moom ay wax yu Tàng jër ci téere bi, am na ñu ci romboon, am na yuy ñëw. Xanaa du Xaalid doomam la, Xaalid ibnul Walid, jàmbaari lislaam jooja, am na mooy Sayfullah al Maslul, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon lor yu metti yooya moo tax yenn say borom bi tabaraka wa taala daan ko defal li ñu tuddee tasliya, te mooy dalal am xelam. Fii mu xamal ko ne wa inna laka la ajran, yëgal ne day am nga pay koo xam ne fa Yàlla subhanahu wa taala gayru mamnuun, pay ko du dog, gu du dagg, pay ko du dog, du dagg, muy al aljana, ay aljana moom Yàlla subhanahu wa taala, ak xéewal goo xam ne dina ko xéewale àllaaxira. Bal moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp, ki gën a màgg ak pay ci xeet bi, comme ni ko al allaamatu ash-Shinqiti rahimahullahu taala di wax muy tafsir saar wi, mooy ki ñu leen waxoon sànq. Kadalika sunu sëriñ bii di Cheikh Abdul Muhsin al Abbad bari lu mu koy wax, mooy ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu ëpp pay ci xeet wi te fayam dootul dagg, lan moo tax dootul dagg? Mooy ne dafa wax ne képp ku jàngale ak yiw, Yàlla subhanahu wa taala dina la fay ci jàngale boobu, wane boobu nga ko wane, ak képp ku ko jëfe ba ilaa yawmil qiyaama. Képp ku wane lu baax dees na la fay ci wane boobu nga ko wane, waaye képp ku ci jaar ci yoon woowu, yoonu mbaax boobu, jëfee loola, yow mi ko wane woon dinañ la fay ci loola ñu ko fay, te du wàññi moom lañ ko fay dara ba ilaa yawmil qiyaama. Ba tax na képp ku jëfee ci diine ji lu baax, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko jàng. Kon mboolem lu ñuy fay nit ki ci diine ji, ci lu muy def ci lu baax rek, lu toll noona lañ koy jox moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te du wàññi yow ci liñ la jox dara. Kon noona la rawee nit ñi, noona it la nga xamee ni fayam du dagg, ndax feek nit ñaa ngi juddu di dugg ci diine ji, di jëfee lislaam ji, di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci nam ko jàngale moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu ñëpp seenub yool da koy fekki moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, payam di gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko fii wa inna laka la ajran gayra mamnun, yëgal ne am nga pay koo xam ne du dagg. Tegal ko si ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir dàq la mu waxoon, maanaam la ñoo la yéefar yooye di wax ci di ko tuumaal ak ndof, ak naan dafa dof wala dafa nangam dafa nangam, borom bi tabaraka wa taala xamal leen ne moom Yonente bii day ci wàllu jikko daf saa tollu fa gën a kawe. Te wax ji da koo dëgëral ci awalan inna ji mu wax innaka, yëgal ne yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ala, mënoon na ko wax rek, maanaam mënoon nañoo wax la du xuluq, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boroomi jikko la, waaye waxewu ko noonu, maanaam jikko ju rafet fa mu gën a kawee, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi gën a rafet ci jikko yi, jikko yi gën a kawe ci jikko yi, moom la melowoo moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ne ay aaliyan bihi mustaaliyan bi xalqika bi xuluqika alladi manna allahu alayka bihi, maanaam jikko yooyu ñoo ko kawel moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yooyu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa xaasilu xuluqihi al-azim ma fassarathu bihi ummu almuminin Aïchatu radiyallahu anha liman sa'alaha anhu fa qaalat kaana xuluquhu alquran. Li tënk loola nag mooy nee na la sunu yaay ja, sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, biñ ko laajee lan moo doon jikko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tontu waaja ne ko alquran moo doon jikkoom.
Kaana xuluquhu alquran, alquran moo doon jikkoom. Lan moo tax, lan mooy alquran moo doon jikkoom? Loolu la firi ginnaaw gi moom al allaamatu Sa'di ne wa dalika naxwa qawlihi taala, alquran mooy jikkoom. Mu ne lu si mel ni li borom bi tabaraka wa taala wax ne Yàlla da koo digal ci alquran ne ko xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid an il jahilin. Ay jikko yu tedd la yu ko alquran digal, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko alquran mos a digal rek ma nga sax. Borom bi ne ko xudil afwa, del jéggale. Jéggale jikko ju màgg la. Del jéggale, maanaam nit ki def la lu la metti loo xam ne mënoon ngaa fayu, mënoon ngaa fayu, amoo ak faiblesse, amoo ak kàttan ci ñàkk a fayu, waaye daa am leneen loo seet ba jéggal ko. Mu ne ko wa'mur bil urfi, del digle njekk yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa a'rid anil jahilin, te nga bàyyi ñu réer ñii, maanaam bàyyi leen, wan leen ginnaaw. Luñ la mënti def ak luñ la mënti wax bul ko considérer, maanaam yow melal ni déggoo ko. Wax ne la sànq waaja bu mu ñëwee sotti ko loolu mu ko sotti. Mu ne mu waxaat ko ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Mu ne loolu bokk na ci jikko yi ko alquran digal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak borom bi tabaraka wa taala wane gu mu wane xéewalam ci Yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci defal gi nga ko defal jikko yu màgg yi. Mu ne ci yërmandeg Yàlla subhanahu wa taala, yërëm gi la Yàlla subhanahu wa taala yërëm ba moo la defal jikko ji ñu tuddee al liin, maanaam linta lahum, nga nooy seen biir ñoom saxaaba yi, nga nekk ku nooy, nga nekk ku nooy seen biir. Ndax li laay jooja ba mu ko yeggalee dane walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik. Bu fekkoon dangaa nekk ku dëgër, ku teeng, maanaam kuy teengal, ku metti lool, ku xolam wow lool dëgër, dinañ daw bàyyi la foofu. Waaye meloo noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nooyoon la ci digganteem ak saxaaba yi. Xoolal la Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, xaadimi rasulillah, moom mi dund ak Yonent bi 10 at ci kër gi wala 9 at di ko liggéeyal. Li mu nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne muy waat ne sama loxo bii day musula tegu ci lu gën a nooy loxo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne liggéeyal naa ko 9 at yoo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma wax yow Anas lii lu tax nga def ci loo xam ne def naa ko, musuma wax yow Anas lu tax lii defoo ko ci loo xam ne dama ko waroon a def te defuma ko, musuma wax. Maanaam musuma ne lu tax nga def lii wala lu tax defoo lii, musuma koo dégg ci moom. Loolu di wane ak jikko ju mag, jikko ju kawe. Ndax nit boo ko nekkee di liggéey, di ko liggéeyal ci këram, du ñàkk yeesaay mu gis lu jar a wax, lu mu war a wax. Waxtumaak mu lay liggéeyal 9 at ne ci kër gi. Tey wax ma la 9 at, waaye 24 heures rek boo ko defee ak moom nga xam jikkoom. Mu ne kadalika li ko borom bi tabaraka wa taala wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Wala bokk na ci liy wane ay jikkoom yu màgg ci alquran. Kon bu la sunu yaay ji ne kaana xuluquhu alquran, nee na lii yépp la ëmb ak yeneen, maanaam ci ak tënk mbooleem lu ko alquran digal ci ay jikko yu rafet.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu la nekkoon. Mboolem lu ko alquran daan tere, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ñu ko gënoon a sori la bokk. Loolu moo tënk ay jikkoo moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci laay ji borom bi tabaraka wa taala di wane ak xéewalam ci yónni gi mu yónni ab yonente boo xam ne nee na ci yéen la bokk, min anfusikum. Ndax bu fekkul woon ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit la comme ñun, di yëg li ñuy yëg, di def li ñuy def, mën nañ ne nuñ koy royee kii mu kay mënuñu koo roy, parce que moom du nit, mënuñu koo roy. Waaye Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit la comme nit ñi. Li ko tàqale ak nit ñi rek mooy waxyu gi Yàlla subhanahu wa taala di ko waxyu. Qul innama ana basharun mithlukum. Différence bi mooy lan? Yuuxa ilayya, ne leen man nit laa comme yéen, ne leen ko nit laa comme yéen, li ma tàqale ak yéen rek mooy waxyu gi Yàlla subhanahu wa taala di wàcce ci man, ma leen koy jottali, li muy transmettre di jële ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu rek mooy différence bi. Waaye nit la, li ñuy lekk lay lekk, li ñuy naan lay nekk naan, bu soxlaa marché bi day dem marché ñëw, yamshi fil aswaq. Kon ngir lan ñu war a xam ne kon du koo xam ne mënee su koo roy. Mu ne yenent la boo xam ne azizun alayhi ma anittum, lépp loo xam ne lu jafe la ci yéen rek, lépp loo xam ne lu jafe la ci yéen day diis ci moom, dafay metti. Buggul lenn lu jafe ci aw xeetam, bëggul lenn lu diis lu mu teg aw xeetam. Loolu di ak rafa ak raxma gi nga xam dina ko wax ci laaya ji, maanaam cofeel ak ñeewante ak yërmande gi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoon ci xeet. Bokk na ci la koy wane rek mooy taraawix yi ñuy julli. Bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkkee julli, saxaaba yu bari dañoo ñëw taxaw ci kanam gannaawam. Ci deuxième jour bi jàkk ji gën a fees fees lool, ndax am na ñoo xam ne yëguñu ko woon mbiig ñu ñëw. Ci troisième jour bi jàkka ji fees del di xaar ngir Yonente bi sallam génn jiite leen tarawih, génnul. Ci benn riwaaya troisième jour, beneen bi quatrième jour. Bi mu génnulee sa ëllëg sa mu ne leen man day yëgoon naa ne yéen a ngi doon xaar ma génn jiite leen, waaye dara terewuma génn lu dul ragal ma génn ñu farataal ko ci yéen, ndax xër gi ma gisoon ci yéen mën naa yegg foo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala mën na ko farataal, te bu ko farataalee ci yéen dina metti, dina metti. Kon yërmande googu ak cofeel googu tax nee na génnul guddi googa ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuy wane woyafal gi mu nammoon ci xeet yi moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Saa su ne luñ ko mës a tànnaloo ci ñaari mbir, dafay tànn la sa gën a woyof ak la sa gën a yomb ci nit ñi ak la sa gën a yomb. Loolu lépp dara waralu ko lu dul lii borom bi tabaraka wa taala wax fi azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum, ku xër ci yéen la, ku xër ci yéen moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa xëroon lool ci aw xeetam. Xarisun alaykum bil muminina raufur rahim, ku am ñeewante la ñeel ñi gëm, ku am yërmande la, ku yërëmoon aw xeetam la moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na kon bu ne alquran moo doon jikkoom, lii ko alquran daan ndigal noonu la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan taxawe. Melokaan yi alquran wax ci moom noonu la meloon. Moo tax alaamatu Sa'di ne wa ma ashbaha dalika min al ayaati addallaati ala ittisaafihi sallallahu alayhi wa sallam bi makaarimi al axlaaq, ak yeneeni laayaat yu mel ni yuy wone moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu tedd yi mu nekk woon.
Walxaathaati ala alxuluqi alazim, laa yi ñëw di ñaaxe ci ay jikko yu mag, moom yonente bi moo si jiitu woon. Fa kaana lahu minha akmaluha wa ajalluha, yee sa gënoon a mat, gën saa mag, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon. Wa huwa fi kulli xaslatin minha fi durwati al-ulya, jikko ju rafet joo gis rek ci njombaxtal la, maanaam fa gën a kawe ci jikko yooyu foofu la toll moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi si benn résumé moom al lu am solo, moom alaamatu Seydi rahimahullah, mu ne fa kaana sallallahu alayhi wa sallam sahlan layyina qariban min annaas mujiban li daawati man daa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku woyofoon la, ku woyofoon la, ku nooyoon la ci diggante jullit ñi, ku leen jege woon la, jege maanaam ci di yëg seen yëg-yëg, di xam li ñuy dund, di leen yëg. Ba sax nee na ku ko woo ci ñoom, ku ko invité ak foo mënti toll sa niveau fu mu toll ci société bi, boo ko invité day dem. Bal la xadis ba wax, jaariya, maanaam xale bu ndaw wala sax ab jaam bu jigéen daan na ñëw yóbbu ko fu sori, mu ànd ak moom ngir lan? Fajal ko aajoom, mu faj aajoy kooka daal di ñëwaat. Qaadiyan li xaajati man istaqdaahu, mooy loolu. Jaabiran li qalbi man sa'al, laa yaxrimuhu wala yarudduhu xaa'iba. Képp ku ñëw di ko laaj dara mbaa nga koy ñaan dara, du la bàyyi nga demee noonu, du la bàyyi nga demee noonu. Ba saxaaba yi xamoon nañ ci moom loola, ba bu fekkoon dafa am loo xam ne saxaaba yi bëgguñu yenente bi may ko kenn, ndax loolu rek la ci am, ku ñëw dañ naan bu ko laaj, ndax boo koy laaj moo koy jox. Wa ida araada asxaabuhu minhu amran waafaqahum alayh wa taaba'ahum fii ida lam yakun fihi mahdur. Lépp lu saxaabaam yi mës a bëgg ci moom day ànd ak ñoom ci loola, dafay wàcc ànd ak ñoom ci loola, ndéem loola bakkaar newu si. Xool leen xareb Uhud bi muy waxtaan ak ñoom, ndax dañuy xaar noon yi ñu dugg si ci dëkk bi, ñu jàmmarloo ak ñoom ci dëkk bi, wala dañuy génn daje ak ñoom. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dañoo seetlu woon ci moom ne bëggul woon ñu génn, waaye am ci saxaaba yi ñoo xam ne dañoo xëroon ngir génn dajeek noon bi, rawatina ña nga xam ne fekk wuñu woon Badar. Badar da leen a rawoon, ñu bëgg bii moom muy Uhud du leen raw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg néegam, daal di solu nam daan solo mu daan xare. Ba mu génnee ba taxaw, ñu ne ko ah, yow mi Yàlla yéen daa mel ni dañ laa def looloo bëggul, te ñoo toog kon xaar. Mu ne leen ab yenente bu mësee solu ngir xeexi dootul wàññeeku lu dul Yàlla àtt digganteem ak noonu. Ci la génnee ñu dem ca Uhud. Kon li mu wax fii ne lépp loo xam ne saxaaba yi mës nañ koo bëgg ci moom, daanul hésité ànd seeg ñoom lu dul loo xam ne nag daganut wala defeesu ko. Wa in azama ala amrin lam yastabidda bihi duunahu, bu bëggoon a def dara daanul wax waxam rek, amul décision wala amul diisoo, déedéet. Borom loolu it bokkoon na ci ay jikkoom yi ko alquran, yi alquran nettali, yi ko alquran digal, wa shawirhum fil amr, te daan diisoog ñoom. Bal daan na am ay gisinam, waaye gisinam yooyu du ñëw rek jëfee ko, day taaj saxaaba yi, ah, lu ngeen xam ci nàngam? Ñi ne ko lii, ñi ne ko lii, ñi ne ko lii, mu diisoog ñoom. Kon nekkul woon lu ñu tuddee mustabid, waaye koo xam ne du diisoo, lu mu gis daal moom loola la gis, amul deltu ginnaaw, du si bàyyi xel kenn. Bal yushawiruhum wa yu'amiruhum Wa kaana yaqbal min muxsinihim wa ya'fu an musiihim. Ku def naka su dul noona nga jéggalu, mu xam ne dangaa juum, dala daan jéggal. Walam yakun yucaashiru jalisan lahu illa atamma ishra wa axsanaha. Daanul dund ak képp kum daan toogal rek lu dul dundiin ak nekkiin gu gën a rafet. Ishra muy nekkiin yi gën a rafet moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal ci Shamail ñu ne boo ko joxaan loxo sax nuyoo rek, du daan nekkul woon koo xam ne moom moo njëkk a rocc loxo, lu dul yow yaa njëkk a rocc. Boo taxawaan nag moom di wax, daanu la wan ginnaaw lu dul ne yow yaa pare wan ko ginnaaw, mu dooga moom dem. Ci noonu la continuer moom al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ba fi mu waxee: falamma anzalahu allahu fi a'la al-manazil min jami'i al-wujuh wa kana a'daa'uhu yansibuuna ilayhi annahu majnun maftun. Ànd ak ne wàccuwaay wi la ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fii la tolloon ci jikko, fii la tolloon ci am xel. Comparé loolu ak noonam yi di ko tuumal ak ndof, ndax dof nii lay mel? Kon lii Borom bi tabaraka wa taala da ko indi ngir weddi leen ci tuuma yi ñuy teg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñoo la gën a xam ne li ñuy wax du dëgg, ñoo la gën a xam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ koy wax rek ngir baare li nga xam ne mooy wooteem bi, baare wooteem bi ak lim leen woo moo leen arrangé wul. Ba kenn ci ñoom, bal ñi ko gën a jege ci ay baayam, daan nañ ko topp ba ci marché yi, muy woo nit ñi, ndax comme waa Makka ñu ci bari ci ñoom nanguluñ ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daan jël occasion yi nga xam ne nit ñi dañuy jóge feneen, muy marché yi daan am foofa, ñu koy tuddee maanaam marché yi nga xam ne ñooy faral di am foofa, nit ñi di jóge fu ne di ñëw, mu leen di woo ci lislaam, di leen woo ci diine ji, di weetal Yàlla. Baay taxam ba daan na toog ci gannaawam, naan leen day fen de, kii sunu mbokk la, xam nañ ko bu baax, li muy wax du dëgg. Te xam nañ ne loola du dëgg, xam nañ ko bu baax ni ku dëggu la, waaye lim leen di woo lañu bëggul. Kon Borom bi tabaraka wa taala dafa saxal fii ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa toll ci jikko fa gën a kawe ngir weddi li nga xam ne ñoom daan nañ ko wax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dara amu si. Xam na tey foofu la ñu taxaw ci ñeenteel laay jooju. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.